Asalaamaaleykum mbokk internetu Bambilor Info. Tey nag ñuy fii ci diwaanu Bayax, ñu fekk si fi ab kilifa, ab leader boo xamante ne bii ràññeeku na ci gox bi, macha Allah. Xanaa rek ñu bàyyi ko mu daal di nuyoo, dalal ko. Salaamaaleykum, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu Mati, di nuyu waa Bambilor Info yëpp.
Monsieur Mbaye, sànq ci sa biir wax da nga ne yaa ngi yëngatu ci wàllum politique. Est-ce que mën nañu xam depuis quand yaa ngi ci géewu politique bi ak yan jéego nga ci jot a def?
Waaw, yàgg naa di ànd ak politiciens yi nag yu bari, mais nag boo xoolee kër Omar Gueye laa jàngee politique, maire Sangalkam, parce que 2007 presque daanañ ànd si seen caravane yu bari. Ma daa ànd ak maire Awa Gueye ak ñoom Marème Mbengue, ñoom Khady Fall ak Ngagne Diop bi ak adjoint maire bi. Def nañ tournée yu bari vraiment si politique. Moom moo jàngal politique sax, Omar Gueye moom. Waaw, et puis Ngagne Diop tamit sama xarit la moom, yàgg nañ bi ñu nekk Omar Gueye ak yëpp, dañuy fréquenté wu vraiment. Ñoom presque si ñoom laa gën a xamee politique, waaw.
Macha Allah, li nga wax am na solo. Ci ñoom nga jàngee politique, waaye est-ce que mën nañu xam, à part politique bi, est-ce que am na beneen métier boo xamante ne yow ci loolu ngay yëngu?
Waaw, léegi si métier ba yëngu bi may ubbi si la njëkk muy chef de entreprise Smith, mooy li ma tënk sànq, si loolu laa yëngu, waaw.
Est-ce que gis nañ ndax gis nañ tamit nga taxawal benn mouvement. En tant que leader, naka nga def ba taxawal mouvement boobu?
Waaw, mouvement Ànd Liggéey Diender bi ngay taxawal tamit du man rek maa fa nekk. Bari na ay leaders yu fa nekk, bari na ay kilifa yu fa nekk, comme ni ma la waxee, parce que tamit mouvement boo xam ne tamit ñi ko link moo bari, parce que bari na, nee naa la tey directeur yaa ngi fi, médecin yaa ngi si, enseignant yaa ngi si, ñëpp a ngi si. Waaw, man maa nekk leader yi. Waaw, ma actuellement nii maa nekk leader bi. Sama adjoint mooy Ibrahima Doucoura, moo nekk NMA, kilifa la foofu parce que directeur la foofu. Bari na Mor Amar, Jogomaay Guèye, Cheikh Mbaye, Ousmane Ba, Pierre Diatta, ay Oumou Goudiaby, Ndeye Mbaye, bari na ñu ko link, ay Assane Gollam, Arona Dia, Michel Ndoye Ndiar Dugar, bari na si 21 villages yëpp. Ku si nekk am na ñu fa nekk. Waaw, le 6 janvier 2019, waaw, li ngi taxawal, waaw. Waaw, yàggul noonu, mais nag mouvement bi dox la quoi, parce que buy màgg la, parce que 6 janvier boobu tamit def na fi benn méga meeting boo xam ne nii tamit benn ful bu am doole moom la àndal. Mimi Touré moo ko présidé woon, Mimi Touré mel na moo ñëwoon présidé woon, muy meeting bu mag. Si lañ ubbee woon suñu mouvement bi.
Macha Allah, am na solo. Monsieur Saliou Mbaye, bëggoon nañ xam tamit sa engagement, parce que dégg nañ ko, xam nañ ko ci bay ne da ngay laaj li nga xam ne mooy commune bu Diender. Bëggoon nañ xam ana ban engagement nga taxawee bay laajte li ni mel.
Waaw, commune bi Diender li tax ñu koy laaj, parce que tamit comme li wax, ñun yàgg nañoo côtoyé ay politiciens yu mag ku mel ne Omar Gueye, Ngagne Diop. Yàgg nañu di ànd ak ñoom, topp seen ginnaaw, te gis nañ ne Diender duñ ne la fi nekk lépp baax na, mais am na lu baax, am na lu bon. Te tamit vraiment ku nekk boo nekkee si dëkk, nekk fa di liggéey, am ay xarit, am ay àndandoo yoo xam ne tey war nañoo mën a dëkk jëmale dëkk kanam. Kon war nga mën a engagé wu def sa waar quoi. Waaw, li fi nekk baaxul, mais nag ñu fi ñëwee mën nañoo def lu gën li fi nekk. Waaw, loolu tax moo ñu engagé def politique.
Ana yan manquement nga gis ne boo ko mottalee rek commune bi dina dox, parce que commune bi dafa am ay manquement, moo tax nga koy laaj?
Waaw, commune Diender moom li manqué bari na, li manqué bari na. Tey bari na, am nañ problème ndox si 21 villages yëpp. Même Bayax gi nga xam ne mooy capitale bi sax moo gën a am problème ndox. Tey boo demee même problème courant encore am des na, parce que dëkk yi day màgg. Kon war nañoo def ay extension courant, ñu fu ki nga xam ne kër yi yem na fa, fexe courant bi yem àgg fa. Tey am nañ problème mu tal yoon, waaw, parce que dëkk yi fii day yoon boo xam ne dafa bari suuf, dëkk joor la. Waaw, normalement war nañu def ay piste, ay corniche dëkk yëpp, 21 villages yi nga xam ne tey dañuy am accès si dëkk bi. Tey ku war a am doom nekk fu sori, oto dama dem ba foofu. Mais am na foo xam ne nii day gis foo xam ne nii fi ñu dëkkee tey, bu ñu amoon feebar wala pour ñu oto bi dem fa, problème la. Waaw, loolu yëpp mi ngi si. Am nañ problème hôpital, Poste de santé encore, boo xoolee tey nam war a seen matériel bi amu ko. Éducation bi encore noonu la. Boo xoolee tey xale yi ba ñu jot seen fourniture, duñ ko jot temps bi, day fekk ba dañuy bàyyi ba école dem ay 4 mois, 5 mois, ñu doog jot seen fourniture. Xam nga loolu lépp ay manquement la. Boo xoolee encore fii zone maraîchage la. Tey yaakaar naa ne mbay bi dafay sooxe bu baax parce que mooy amul pare, am nañ problème ndox. Te yooyu yëpp daal dañ si war a liggéey, incha Allah, ba xam ne tey bu ñu jotee maire bi, yooyu yëpp manquement yooyu dañ ko fexe téye ko.
Ah, monsieur Mbaye, ku ne leader politique wala njiit di nga xalaat askan bi. Donc lan mooy say ambition ci askan bi?
Waaw, si askan bi mooy li ma la wax rek. Xam nga askan bi moom dañuy fexe tey képp ku nekk Jandeer tey nekk ñu fexe wut ay emploi Jandeer, créer ay emploi, parce que loolu mooy dimbali nit ki. Nit ki du lu ñu koy jox moom moo koy jàppale. Da ngay fexe liggéey ko liggéey. Xam nga su jeunes yi ñu am lu ñu jàpp tey pour développer, mais loo xam ne da ngay ñëw jox nit, parce que nit ki boo ko joxee benn 5 wala 10 000, bu toogee 3 fan lekk ko mu jeex. Kon nga fexe mu am loo xam ne nii chaque jour na si jàpp ba dimbali ñeneen. Waaw, ñun loolu mooy suñu combat.
Monsieur Mbaye, ku ne politique ne stratégie. Donc est-ce que mën nga ñu wax ban stratégie nga nar a teg wala ban yoon nga nar a jël pour am confiance 100 % que ni li ngay bëgg di nga ko am, maanaam commune bi ngay laaj dina tegu ci sa loxo, nga nekk maire wu Diender ak li ko wër?
Ah, parce que Jandeer, comme la wax, Jandeer ñoo bëgg ma nekk seen maire, parce que man damaa yàgg ak ñoom, nekk fi xale ba li may nekkee mag, Yàlla def ma am ak ñoom relation yu baax. Waaw, yoo xam ne tamit ñëpp xam nañ ma, am naa carte adresse bu baax, parce que ñëpp xam nañ ma fii ba li nga daggee fii ba Tëngéej, yaakaar na ba Thiès ba Mboro, kenn du fi laajte Zale Mbaye. Xale bu am 5 ans ba na ko Zale Mbaye, mën la Bayax la dëkk, day politique. Xam nga loolu yàgg ak nit ñi ñoo ko waral, parce que tamit vraiment damaa yàgg ak ñoom, ñu am ay relation yu baax. Te vraiment xewul ma kenn soxlaam, ku xew dinaa dem, bu dëj amee naa dem, ku am xew yëgal ma damay dem, parce que tamit loolu mooy àdduna.
Wax nga ko sànq ci sa biir wax, xeebaloo kenn soxlaam, moo tax ñu lay laajte rek, est-ce que yaa ngi def social, maanaam di jàppale askan bi, ak boo ñu ci mënee jox ay exemple rek?
Waaw, man maa ngi jàppale askan wi comme li ma man, parce que li gaa naan mënoo defal ñëpp nag, mais nag maa ngi jàppale tey jigéen ñi. Waaw, maa ngi def ay financement yoo xam ne nii vraiment am na ñu bari ñu si bénéficié wu. Waaw, te pareeguñu, ñu ngi mbas bi rek moo tax ñu arrêté loolu, mais après bu mbas bi jeexee dinañ continuer financement yi. Waaw, jeunes yi encore, da ngay gis ay jeunes yoo xam ne ay entrepreneur yu ndaw lañ. Ñooñu tamit tey des fois ñu jël benn somme jàppale leen, loo xam ne privé la quoi, parce que tamit loolu moom suñ débat. Da ngay gis koo xam ne tey ñoom dañoo am problème si liggéeyam, pour ñu renforcer ko, damay yëkkati di jàppale la pour nga gën a amaat doole.
Bëggoon nañ xam tamit ana ban rapport nga am ak yeneen leader politique yi nekk ci zone bi.
Waaw, rapport yi baax rek, comme li fi nekk, leader politique fi nekk moom, ah, ñun politique taxul ñu xas kenn, taxul ñu saa kenn, parce que avant politique dañoo nekkoon. Waaw, avant politique dañoo nekkoon. Kon tey ñun ñëpp ñoo yem même ex muy defar Jandeer, loolu mooy suñu yéene. Kon yaakaar naa ne day buñ ko si doxee si yar ak teggin rek, ku sa war a jar Jandeer, ku Yàlla dogal nga war a Jandeer, da nga koy def, moom laa wax, parce que ñun dañuy sabablu rek, Yàlla mooy joxe. Waaw, mais tax ñoo tax duñu xas kenn. Kuñ gisal ku dajal dañ lay saamante ak yow, nuyoo ak yow, jox la sa cër. Waaw, du ma wax politicien lu bon, parce que politique moom ñun du suñu métier. Comme la wax, ñun ay acteurs de développement lañ. Politique dañ ko def pour jàppale suñ dëkk, fexe li ñu am ñu dugal ko suñu dëkk pour dëkk bi yokk. Loolu tax ñu def politique, mais duñu politicien pour di yaakaar si politique dara.
Macha Allah, nee naa loolu rapport bu rafet la, parce que loolu rek la ñuy xaar ci yéen. Jox leen ñu un bon exemple, parce que yéenay suñuy njiit, yéenay suñuy leader. Ba tax na ana looy wax ñi nga xamante ne bii man opposant laa leen mën a tuddee, parce que dañuy laaj jan commune u Diender comme yow?
Waaw, ñi fi nekk moom, wax dëgg Yàlla moom, comme ni ma la rek, mosuma dégg kenn wax Zale Mbaye lu ñaaw wala dara, parce que ñi fi nekk ñëpp vraiment ñoom it mosuma dégg si nit ñu wax si man loo xam ne ni tegginewul, parce que ay comme ay rapport yu baax la ñu am. Xam nga dañoo bokk lu ñu bëgg, muy am yéene Jandeer avancé. Kon ku si wërsëgam nekk rek, yaakaar naa Yàlla dina la ko jox.
Moo tax jarul di waxante lu bon ak lu ñaaw.
Macha Allah, am na solo. Monsieur Saliou Mbaye, gis nañ ne jamono ji luy ay di njàmbat te ñëpp a ngi koy coow, muy mbas mi di feebaru corona bi lëmbe réew mi. Ana naka ngay dundee feebar bi ak sa liggéey?
Affaire moom économiquement ñëpp la xaw a laal, parce que tey boo xoolee depuis 3 mois liggéey yëpp dafa taxaw, dem beeg dikk bi amul, xam nga dëkk bi bloqué. Waaw, loolu dañ koy nangu ak sant Yàlla ndax dañ kaa fekkee. Ñi ko fekkewul, yaakaar naa ne ñoom nettaliwuñ ko. Kon ñun Yàlla bu ñu mayee ba fekk ko ba koy nettali, kon dañuy sant Yàlla, xam ne Yàlla tamit mooy wane boppam foofu rek, di wax ñu ñuy set, parce que loolu Yàlla moom la digale, islam loolu dig muy set ak moytu jaxasoo bu bari. Loolu moom islam moo ko njëkk a aaye. Kon bu ñëwee tamit ba wax ñu ko, kon yaakaar naa ne wax islam moo ñëwaat rek. Waaw, kon ñu respecté distance yi rek, comme lu wax, tekk masque yi, di moytu jox loxo yi, di moytu groupe bi ba keroog affaire bi di génn fii.
Mais gàllankoor yi nu mu fa demee ak sa liggéey, amul la benn gàllankoor comme loo waroon a def mu empêché la, loo xamante ne bii dafa la doon améliorer pour ci sa liggéey, mais mbas mi tax na ba mënoo def loolu?
Waaw, suñu liggéey ba loolu laa, parce que dañ doon voyage lu bari, di dem Europe, di ñëw, mais mbas bi tax na mun ñoo dem. Tax na suñu liggéey encore nu doon doxee wàññeeku na bu baax, parce que tey boo xoolee entreprise yu bari dañoo wàññi seen liggéeykat. Boo xoolee tey ñi nga xam ne parce que pôle Diamniadio bi ak liggéey yu bari nekk Sénégal, gars yi dañoo diminuer seen emploi yi, wàññi seen liggéey. Waaw, parce que loolu moo tax liggéey fii tamit day wàññeeku.
Gis nañ ne mbas mi ba léegi jeexagul, mu ngi wéy di fësal maninam. Est-ce que mën nañ xam ana naka nga ci jàppalee askan bi ci wàllum fagaru wala ci wàllum moytu bu mbas mi leen?
Waaw, mbas bi mu commencé, man dama ak sama baa mouvement Ànd Liggéey Jandeer dañoo mobilisé wu, jël suñu moyens yëpp, dugg si 21 villages yëpp. Village bu ne ñu jox la sa eau de Javel, sa madaar ak saabu, waaw, ak ay masque, ba 21 villages yëpp daj, ak ay bidon yoo xam ne ni dañ koy am robinet pour raxas, laab la. Mais lépp def nañ ko avant mbas mi di dugg Jandeer. Waaw, loolu moom def nañ ko si 21 villages yëpp.
Ah, macha Allah, loolu am na solo. Waaye ba tey dañuy terminer rek en beauté. Waxtaan bi am na solo ndax lu bëri li nga xamante ne bii mbokk internet yi xamuñu ko woon ci yow, yaakaar naa ne buñ découvrir vidéo bi dinañ ko xam. Dañuy terminer rek ak suñu question du piège, maanaam dañ la bëggoon laajte kan moo yore kan, qui est le ministre des finances et du budget du Sénégal?
Qui est le ministre des finances? Non, Abdou kii laa, parce que xam nga man gars yi yow du ma leen kii, parce que xam nga man moom damay concentré sama liggéey, parce que gars yi du ma leen xam ni, parce que li may seetaan kii bariwul quoi, vraiment xaw ma ko. Waaw, parce que ki mujjee ki nekkoon Parcelle daal la xamoon naa, ki nekkoon Parcelle yoroon na ko quoi, mais damaa xamul léegi nag kenn ko yor, mais bi ñu koy yor moom xam naa ko bu baax.
Incha Allah, am na solo, am na solo. Donc ñu bàyyi la rek nga tàggatoo waxtaan bi, ça a été un immense plaisir.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bi vraiment, di leen gërëm tamit si déplacement bi ngeen déplacé ñëw fii, jógee ba Bambilor ngeen ñëw ba Jandeer Bayax ñëw def si émission, xam nga tànn ma. Vraiment loolu dañ leen si remercier, di leen si di kontaan, di leen ñaan Yàlla tamit métier bi ngeen nekk ngeen dem ba am si li ngeen bëgg lépp. Waaw, ba seen internet bi tamit dem ba sut télé yëpp, li ñuy ñaan ngeen tamit ba sut journaliste yëpp, loolu leen ñaanal ba li ngeen bëgg si àdduna yëpp ngeen am ko si. Te vraiment di leen encouragé rek, di leen wax ne góor baax na, jigéen baax na, te li lay wax ne rek tey parti bi am na loo solo, parce que tey équipe bi fi nekk yëpp góor na fi, jigéen boo fi nekk, te yéen a ngi doxal liggéey bi normal. Kon fu góor nekk rek jigéen mën na fa nekk. Nekk jigéen dana tax du bul tax nga toog rek baisser le bras, xam nga loolu moom dañ leen si encouragé incha Allah. Tey di leen wax ne ngeen gën a jàpp rek, noonu la. Waaw, parce que moom ñaar loxo mooy takk si tubéy, waaye ñaar loxo dafa mooy takk ser ah. Waaw, te boo mënalee sa bopp tey kenn du la conditionné. Waaw, moo tax liggéey rek moo am solo. Di leen si sant, di leen gërëm vraiment, di leen encouragé ngeen gën a jàpp rek, dina baax incha Allah.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal te yoon yemul ci benn. Incha Allah boo amaatee yeneen programme rek bu ñu contacté dañuy ñëw.
Non.
La ko ba mu rafet.
Amul benn problème.
Ay